Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Sëriñ Tuubaa Cheikhul Xadim radiyallahu anhu arda nee na set na wicc ci ñii di wooye seen bopp ay kennal maan. Loolu Sëriñ Tuubaa moo ko wax, du samay wax. Vidéo bi du silsila, maanaam nekkut cinquième épisode ci silsila boobu ñu ubbiloon kennal maan tuddee ko Ashifa, déedéet. Waaye vidéo bi maanaam lu gaar la ci diggante bi. Dinaa la indil 10 bayiti Sëriñ Tuubaa yoo xam ne da cay leeral ci ne set na wicc ci kennal maan yi. Sëriñ Tuubaa daa jaar penku ñii di wooye seen bopp ay kennal maan te raaxaloo ci yoon wi te ëppal di wax yi day jaar sow. Maanaam Sëriñ Tuubaa nee na set na wicc ci kennal maan yi. Loolu mooy vidéo tey bii. Dinaa la indil 10 bayit yoo xam ne Sëriñ Tuubaa moo ko wax, benn bi ci nekk moo wax la fu mu ko wax bu soobee suñu taala, ndax mi bi nag xam-xam la. Qaala Allahu qaala rasul moom mukk xel xalaatu ma di la ko wax mukk, ndax mën nga faa jaaree sax dépensé waat ko, dépensé borom wax la jëmoo. Moo tax sama diggante gi ni ma ko waxee rek du waxi Yàlla ak waxi yonent bi, waxi Sëriñ Tuubaa képp, ndax ni mu leen di faje moo raw ni gët di def xayawaan boobu nga xam ne bu tuuree soo par da koy kii ci suuf si. Léegi nag balaa loolu nañ diglu ñaari ndégget, nañ diglu ndégget lu njëkk lii.
Tuubaa Yàlla ngeen bañ a dégg. Sëriñ Tuubaa moo sàkk Yàlla. Man maa ko wax de man. Ndax dégg Sëriñ Tuubaa moo sàkk Yàlla. Man maa ko wax de man. Sëriñ Tuubaa Yàlla ngeen bañ a dégg. Sëriñ Tuubaa moo sàkk Yàlla.
Ngóor si tout tànk lii la ñuy wax soldaaru wa kaana xaqan. Moom moo la bind, moom la tuddee boppam daal, moom la bind ci kontam soldaaru wa kaana xaqan. Ñi ngi jéggalu sa borom, di jéggalu mbokk yi ci lii ñu teg. Leer rek moo tax ñu teg ko, waaye bu tax doon leer du ay teggi ñu des ñu koy teg. Soldaaru wa kaana mi daa bokk ci tout tànk yooyu nga xam ne dañ leen a nax dugal leen ci yoon lii ñu tuddee ak kennal maan. Mu nekk yoon woo xam ne daa jubal coow ba tabbi biir jahannama, yoon wu jubal coow ba tabbi sawara. Boo bëggee xam jahannama nu mel rek, duggal ci ak kennal maan, wallahi sawara ngay teeri boo jafaatu. Yàlla ñu ci Yàlla musal, ñoom ci nekk yëpp Yàlla ñu ci Yàlla génne. Gis nga woo li mu wax, seen Sëriñ Tuubaa Yàlla la ngeen di bañ a dégg, Sëriñ Tuubaa moo sàkk Yàlla. Lu tax weer safar daa ñëw, kon dañu war a yokk mbir mi. Kooku kenn la. Nañ di la beneen dégg boo xam ne démb la ci tertu weeru safar. Tayib, li ma leen waxoon ci njëlbeen gi rek, gis nga ñii ab mbooloo lañ moo xam ne ëpp nañ 100 personne, ëpp nañ 300 personne. Ci tertu gi ñuy tertu weeru safar, yaakaar ne démb moo nekkoon seen dugg njëkk. Ñu def am marche nekk ci tali bi, police yi di leen garder, ñu naan Sëriñ Tuubaa Yàlla la, Sëriñ Tuubaa Yàlla la. Ci dëkkub koo xam ne maanaam kennal Yàlla tawxiid ca la sosee ab dëkkam, nga taxaw ci dëkkam naan ko Sëriñ Tuubaa Yàlla la, defar di marche ay maanaam ba pare armée bi wala boog police di la garder, am mbooloo personne. Lii démb la. Te it démb it seen xew woowu ñuy faral di def tuddee ko tertu weer wi, def nañ ko. Gis naa se sama baay joo xam ne moom daa mel dafa aalu, moom tudd na ci sama tur ba tudd na di nga dee ak yooyu, waaye yooyu moom daanaka maanaam amul solo. Yàlla suñu borom bi tabaraka wa taala defal ko tawfiq te defal ko gindi ko te gindi leen ñoom ñëpp te gindi ñu ñun ñëpp bu soobee suñu borom taala. Waaye ñooñu man au moins ñoom affaire pa ñi nga xam ne ay mag lañ laq 50 at nekk ci mbir mi, ñooñu au moins ñoom affaire, ndax damaa jàpp ne suñ bi bàmmeel ne yar ci sa kanam bi jaww bi ne xaas, maanaam nga ñàkki teggin sa diggante ak sa borom bi tabaraka wa taala. Kooku sëñ bi ku yarwut ci kaw suuf, bu soobee Yàlla boo dugg ci biir suuf di nga yaru. Yàlla yar suñuy xol, yar suñuy jikko ci kaw suuf bala ñu dugg ci biir suuf. Waaye lii li ma ci bëgg jàngat rek mooy xoolal lii lu ko gën a danger fi mu ne. Ñii li ñu yàq, ñii li ñu yàqal yoon wi, maanaam tey ji bu ñu demoon ba tuub ba génn ci, mëntuñ ko defaraat yoon wi, xanaa dañuy jéemantu rek. Tayib, léegi nañ ñëw ci li ma tax a jóg, maanaam maa ngi lay indil 10 bayit yoo xam ne Sëriñ Tuubaa day wax ne moom daa set wicc ci ñi nga xam ne ñooy kennal maa ne. Bayit bu njëkk bi ma ngi ci xasidaam googu, mooy xasidaam googu nga xam ne da koo taalif doon ci wax ak géej gi. Ca xasida ga lan la ca wax? Walishhad bi anni laa udaahinu mushrikan xalilan xabiban lilladi karrama aljanba. Bayit bu njëkk baa ngoog. Sëriñ Tuubaa nee na yow Yàlla na nga seede ni, yow suñ borom na nga seede ni man Sëriñ Tuubaa day Képp koo xam ne da ngay jël keneen naan ko Yàlla, di bokkaale borom bi tabaraka taala, du ma am lu may moslaa ak moom. Nii la ko Sëñ Tuubaa wax: walishhad bi anni laa udaahinu mushrikan xalilan xabiban lilladi karrama aljanba. Yàlla seedeel ma ni képp koo xam ne da ngay bokkaale Yàlla, maanaam ngay jël am mbindeef, ngay jël keneen, wala ngay jël Sëñ Tuubaa naan Yàlla la, képp koo xam ne day jël keneen naan ko kooko Yàlla, di ko bokkaale Yàlla, kooko Yàlla la. Xam nga ñii nag ay catégorie da ci am ñoo xam ne dañuy bokkaale, am ñoo xam ne la ñuy def moo gën a bon bokkaale. Yàlla lañ nangu carrément tege ko ne def ko mbindeef. Cheikh Lo Touré mi daa bokk ci ñi nga xam ne xasidaam googu mu tuddee Mu'til Xayraat, nga xam ne suñ bi doo xam ak xasida, doo xam ak xasida, doo xam am pecc la rek. Maanaam ci biir xasida ko def na ci Yàlla mbindeef. Waaye bayit boobu Sëñ Tuubaa nee na set na wicc ci képp kuy kennal maan. Su ma nee kennal maan nag, way def ay njombe ci kennal maan yi moo tax may wax. Am na ñoo xam ne tur rek moo la ci boole, waaye yu bon yi yëpp duñ ko wax, ñemewuñ ko sax, gëmuñ ko. Ñooñu nag ak neexoon ñu génn ci, wala ñu sensé beneen tur. Ndax aw tur nag boobu fekkee da nga koy wuyoo ba am ñu salte ñu koy wuyoo, da nga leen ko war a bàyyee. Waaw kay, bayit bu njëkk baa ngoog. Ñaareelu bayit bi ca wakaana xaqan: barra'ani l ilahu min shirkin wa min kulli nifaqin wa saadati damin. Sëñ Tuubaa nee na sun borom bi tabaraka wa taala ci jëmm moo ma setal wicc wicc ci lépp luy bokkaale ak lépp luy naafiq, ba pare garanti sama texe. Maam lépp loo xam ne bokk jël Yàlla wutal ko morom la, wala xool keneen nan ko yaay kooko Yàlla la, Sëñ Tuubaa nee na suñ borom bi tabaraka wa taala ci jëmmam moo ma setal ci loola. Ñaareel bayit baa ngoog ci Sëñ Tuubaa di wax ni set na wicc ci kennal maan. Kon kenn yow mi nga xam ne da ngaa nekk ci kennal maan di wax naan ay Sëñ Tuubaa Yàlla laak moo sàkk Yàlla, comme ni ko ngóor si wax yu mel noonu, wal iyaazu billah. Sëñ Tuubaa nee na pare naa ci yow, set na ci wicc. Sëñ Tuubaa da leen si ñii, Sëñ Tuubaa da leen seexlu taj. Ñetteelu bayit ba te mooy bi ci gën a yéeme, Sëñ Tuubaa nee na képp ko kenn, Sëñ Tuubaa ci jëmmam foofu daa ñaan kennal maan yi di wax li ñuy wax nii, Sëñ Tuubaa daa ñaan Yàlla toroxal leen. Sëñ Tuubaa ci xasida yi ñaan na ci jëmmam suñ ñaan na Yàlla pour Yàlla toroxal ñi nga xam ne ñooy woowee seen bopp ay kennal maan. Kennal maan gi baat bi am na contexte boo ko yëg du am problème, waaye gannaaw ay bokkaalekat ñoo tuddee seen bopp baat bi, du baat bi. Al ibratu bil maani la bil alfaaz. Bayit bi nag ma ngi ci xasida rek mu miitu nee na: ahadu judliya bi an la ushrika bika layaadan axzi lii man ashraka. Yow Yàlla, yow mi nga xam ne yaay kenn, yaay ahad, maa ngi lay ñaan nga may ma bañ laa bokkaaleeg dara. Te it ña nga xam ne ñooy bokkaale Yàlla, maa ngi lay ñaan nga toroxal leen ñeel ma, nga toroxal leen ñeel ma. Maanaam Sëñ Tuubaa fii daa ñaan suñu borom bi tabaaraka taala Yàlla toroxal kennal maan yi nga xam ne ñooy bokkaale. Man la jëfandikoo, man képp ko tubaab baag kii nekk kii wooyee ci boppam kennal maan di wax noonu Sëñ Tuubaa Yàlla la ak moo sàkk Yàlla ak di bokkaale ba taala ak yi ñuy wax yu bon yooyu. Ñeneen ñi àgg naan moo bind Yàlla pare jox ko leen ne ko ma ci feeñ ak yëpp, Yàlla ci Yàlla musal. Ñetteel bayit baa ngoog. Ñeenteel bayit bi ma ngi ci Muqaddimatul Amdaax: katabtu wa kulli faaraqa danba wa shirka wa qablu ishtara rabbi alladi bictuhu tarka. Nee na maa ngi bind de, waaye jamono ji may bind jumlay xaal la, sama lépp teqalikoo nag bàkkaar ak bokkaale. Maanaam sama lépp, maanaam kon lépp luy bokkaale Yàlla rek, loola bokku ci Sëñ Tuubaa. Kon bayit bi Sëñ Tuubaa nee na kennal leer na ci ne kennal maa ni bokkuñ ci man. Kon kay leer na. Ñun fi ñu ne aajo woowuñ, fi ñu ne xasida Sëñ Tuubaa yi aajo woowuñ Sëñ Tuubaa di jël ci àdduna di ñu àtte, déedéet. Maanaam da ngay dem rek ubbi xasida yi, boo ñëwee ne nee na, ah, nee na nangam, lii xew na moom de, nee na nangam, nee na ci nangam. Comme si que koo xam ne mi ngi dund fii ci àdduna, lu xew nga laaj ko ko, da koo bind. Moo tax suñu kennal maa nii bu Sëñ Tuubaa bindoon, xaw ma fan lañ leen di jaar rek, ndax dañoo bëri pexe. Waaye mbindum Sëñ Tuubaa moo fi nekk, moo tax fi ni tarkal la ñu ngi saafaraw. Dégg nga, Sëñ Tuubaa nee na bind, maa ngi bind, waaye sama lépp teqale koo nag bokkaale borom bi tabaaraka wa taala, sama lépp. Loolu mooy lan? Mooy lépp lu taqe ci man, loolu moom du bokk lépp luy bokkaale kooku jëmut ci man. Kon yow mi nga xam ne da ngay bokkaale borom bi taala, naan Sëñ Tuubaa mooy Yàlla ak mooy sàkk mbindeef yeeg moo sàkk jaam yeeg yàllay jaam yeeg. Am na ci ngóor soo xam ne xam naa ñun la bëggoon a naqaral, nee na Sëñ Tuubaa mooy Yàlla képp ku nekk TikTok. La ilaha illa tayib. Maanaam katabtu wa kulli faaraqa danba wa shirka. Kon ñeenteel bayit boobu jàpp ko, yow ndaw li nga xam ne yaay bëgg a jaamaarloo ñii ba pare nag bëgg ba nga am ci ay xarit wala nga am ci ay doom wala nga am ci ay mbokk yu ci nekk, nga bëgg leen a génne. Bayit yooyu bàyyi ko xel, nga dugg ko ci sa kàggu, ndax dina la dimbale ci jàmmaarloo ñii nga xam ne Yàlla ñuy yàq rek. Juróomeelu bayit bi mi ngi ci Muqaddimatul Amdaax, ci même bunt boobu: kitaabun karimun min karimin mukarrimin Kufiitu bihi al aadaa wa danba wa shirka. Oh, nee na Alquran mooy téere bu tedd jóge ci ku tedd, mooy téere bi nga xam ne ca maanaam ca la ma Yàlla fegalee noon ya, fegal ma ca bakkaar, fegal ma ca maanaam fegal ma ca bokkaale. Kon Yàlla soral na ko ak bokkaale. Kon loolu day firnde kon Sëñ Tuubaa set na wicc ci kennal maan yi. Bayit ba ca tegee, loolu yaakaar naa mooy ñaata bayit? Mooy juróom bayit. Bayit ba ca tegee mooy bayit ba nekk ca Mafatihul Jinaan: lam yanxu nii kufrun wala fisqun wala shirkun wala maa yajlubu taqawula, wallahu a'la qalami. Sëñ Tuubaa radiyallahu anhu nee na li nga xam ne mooy ak kéefër jaar na beneen boor bokkut ak boor bi ma nekk. Li nga xam ne mooy ak kàccoor jaar na beneen boor bokkut ak boor bi ma nekk. Li nga xam ne mooy bokkaale Yàlla jaar na beneen bool bu bokkut ak boor bi ma nekk. Kon li Sëñ Tuubaa set na wicc, Sëñ Tuubaa moom set na wicc ci kennal maa ni. Juróom-benn ngooga ci juróom-benn ci bayit yi. Juróom-ñaareel bi mooy lam wax ci même Mafatihul Jinaan ba tey: lam yanxu shirkun kalkali wa laysa yanxu l ifku lii fi mantiqi la shakka lii fi ismati min kadari. Sëñ Tuubaa radiyallahu anhu nee na lépp luy ak bokkaale jëm na feneen fudul sama xol. Kon lii mooy kennal maa ne bëgguma leen rek. Kon Sëñ Tuubaa maanaam Sëñ Tuubaa leer na ci jëmmam, Sëñ Tuubaa jëmmam bëggu leen, da leen, maanaam da leen a bëggul. Nit ki nag loo bëggut la gën a bari da nga koy bañ. Du caagi ne loo bëggul da nga koo bañ nag. Maanaam daa bokk ci yi nga xam ne ñaari safaan lay am ak bëgg. Mën ngaa bañ a bëgg dara te doo ko bañ, fekk da nga koo xamul. Waaw, waaye du moo da wax ne Sëñ Tuubaa da leen a bañ de, donte nag moom da maanaam Sëñ Tuubaa jëmmam bañ na pas-pas bu bon bii ñu yor moom. Waaye li ma ci ñor rek mooy Sëñ Tuubaa nee na lépp luy bokkaale jaar na weneen boor bokkut ak man sama boor man. Juróom-ñaareel bayit wala juróom-benneelu bayit wala bokk juróom-ñaareelu bayit. Juróom-ñetteel bi: allahu jalla ilahun la nadira lahu qat'an wa man bi siwa da jaa qad fanada. Ci lillahi rabbil alamin. Nee na Yàlla buur la boo xam ne amul morom, te képp ku wax leneen lu dul lii yaa ngi kàcc. Noonu la ko waxee. Sëñ Tuubaa nee na képp ku xool ab mbindeef naan ko Yàlla, yaa ngi kàcc. Kon loolu day fi ne kon set ni wicc ci kennal maa ni. Juróom-ñeenteel ba mooy: yaa man yara gayra al ilahi rabba wa gayra afdali lwara muhibba, nazaa min sadrika rabbi nuura, kun bil muniri taliban munira. Allahu akbar. Sëñ Tuubaa nee na yow mi nga xam ne yaa jël keneen, yaa xool keneen ku bokk ak borom bi tabaraka wa taala, nga ne kooku mooy Yàlla. Sëñ Tuubaa mooy wax, yaa xool keneen ku bokk ak suñu borom bi tabaraka wa taala, nga ne kooku mooy Yàlla. Yow mi def loola, yow suñu borom bi tabaraka wa taala rocci na leeruk lislaam ci sa xol. Loolu moo xanaa leer na, loolu xanaa leer na. Fukkeel bi mooy la Sëñ Tuubaa wax ne: uffin li qawmin ashraku wa dhukuruhum gulfun wa kullun jubbaun wa mukaabidu. Ci téeréem boobu tudd tàmbali yaa jumlatan qad thallathu bi dalalihim man lam yakun waladun lahu aw walidu. Kon loolu li muy firndeel mooy Sëñ Tuubaa ne uffin li qawmin, mbas mooy loo xam ne da nga koy ŋaññi. Ñii Sëñ Tuubaa da leen a ŋaññi ba yi leer na. Kon Sëñ Tuubaa bëggul kenn, bëggul kennal maa ni. Sëñ Tuubaa sori na kennal maa ni. Sëñ Tuubaa ñaan na Yàlla sax mu seddal ko ni moom mi moo kennal maa ni defuñu dara. Fa ñu daanelee mooy wesar woowu nga xam ne moom la tàmbali Masaalikul Jinaan. Lan la wax? Allahu rabbi wala ushriku bihi ahadan. Kon 10 bayit ngoog yoo xam ne Sëñ Tuubaa leer na ci lu leer nañ ñi, teqale ko nañ ñun li mu wax leer na. Ñii nga xam ne ñooy kennal maa ni, 10 bayit yi mooy firndeel ni Sëñ Tuubaa ci jëmmam teqale ko nañ ñoom ba set wicc. Leneen lañ topp, maanaam seytaane lañ topp, mu màngi leen jëme leen jahannama bu fekkee delluwuñ ginnaaw, waaye du Sëñ bi moom. Loolu lañ bëggoon a leeral ci ne ñii yoon wi ñu jaar ak yoon wi Sëñ bi jaar du benn. Sëñ Tuubaa set na ci wicc. Jërëjëf, barakallahu fikum.
Abonné leen tey aimé, di partager, di participer, di envoyer ay cœur.